Taala wa barakaatuhu. Mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak santam, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Basiiru Mbàkkeem Sëriñ Murtala, mi ngi nii toog ci jataay bi, ànd ko ak ay rakkam yépp ak njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp. Di nuyu Sëriñ Muntaxa moom Cheikh Mouhamadul Bachir, di ko ñaanal sunu boroom gën ko fee bàyyi ba yéeneem ci liggéey yëpp Sëriñ Tuubaa bi mu àggalee ko ni mu ko bëgge. Li ñu tàmbalee mooy ñu fàttaliku Sëriñ Sidi Moxtaar Mbàkke ak rakkam Sëriñ Basiiru Baara ak mbooleem njabootu sëriñ bi gi jiitu gépp. Bis bi luñ fi jàng ñoom lañ ko féetale. Ku ne xam na ab taxawaayam, doon ko bëgg Sëriñ Tuubaa, doon ko ràññee ko ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi. Wax ci moom sax danañ ci xaw a lott, ndax kenn la woon ci ñun. Moo tax ñoo ngi sàkku ci mbokki taalibe yi lu fi waaye jàng rek nga yéene ko ci, te yéene waale ci rakkam Sëñ Basiiru Baara ak mbooleem sëti Sëñ Tuubaa yi ak taalibe Sëñ Tuubaa yi làqu yépp, suñu borom dolli seen gërëm fa nekk. Gannaaw loolu Sëñ Muntaxaa it ñu beral ko ak ñaan bu baax a baax, ndax bis bii dañ koo ànd te yàgg koo ànd. Nee naa leen bis bi sëti Sëñ Tuubaa yi nekk ci biir dafa bari, ñii dañoo feeñ am ñu feeñut. Bari na ci ñoo xam ne fuñ toll ñi ngi nemmee ko fi bis bi toll, di woote téléphone, di ci soññee bu baax a baax. Sëñ Muntaxa am na at gis ngeen ko, ñëw na fi. Lu jiitu loolu ba ma dalee def bis bi ba léegi, saabu bis bi jubee day taal otoom ñëw ba ca kër ga seet si ma, yëkkati piisum bassin riis jox ma ko, ne ma sol ko ca bis ba. Su ko defutit bu bis bi jàllee mu def ko. Kon dafa nekk ci biir liggéey bi, moo tax dañ koy beral ak ñaanam. Gannaaw bu loolu jàllee, ñuy sant suñ kilifa di suñ jaruñ ci liggéey bi, di suñ Amsatu Mbàkke moom Sëriñ Suhaybu, di ko beral ak cant bu baax a baax, ndax liggéey bi ab liggéeyam la, ñu ànd ko mu jàpp ci ci biir ak ci bitti, di ci soññee waxtu wu nekk, di woote téléphone, di laajte waxtu wu nekk, mu def mu jox ko yitte joo xam ne néewaana ñu gis yitte jum ko jox. Waaye loolu noonu lañu ànd liggéey Sëriñ Tuubaa bépp, lépp lu ma nekk ñoo ko ànd, lépp lu mu nekk maa nga ci ñoo ko ànd. Kon dañ koy ñaanal rek, di sant mboolem taalibe yi fi teew, kilifa yépp, ndax Sëñ Basiirum Sëñ Murtala ñëw na, Sëñ Abdul Muhayminu, Sëñ Daawuda mu Sëñ Murtala, Sëñ Abo Horayra, Sëñ Cheikh Abo moom Sëñ Murtala moom itam, ñoom ñëpp teew nañ fi. Soxna yi waa kër Sëñ Abdou Lahad ñi ngi fi, soxna Njaxatum Sëñ Abdou Lahad, soxna Maam Jaara mu Sëñ Abdou Lahad, njabootu Sëñ Abdoulahi borom dër bi, soxna Asu, soxna Maam Xari, soxna Faati moom Sëñ Abdoulahi, ñoom ñëpp teew nañ. Soxna May Mbàkke, soxna Ndey Mbàkke jaaxal, soxna Ummi Tuubaa moom Sëñ Fàllu, soxna Maam Say Mbàkke moom Cheikh Mouhamad Fadal, ñoom ñëpp teew nañ ak buñ seeni doom, ñoom seenu njaboot moom ñoom ñëpp teew nañ. Buñ ko duggee ci lim sax duñ dem, mënuñu ko lim, ndax ñoom ñëpp dañ koo ànd.
Di beral ab nuyoo tamit Sëñ Modou Kara Noreyni, moom itam di suñ wëllëre, ànd ak ñun bis bi, moom itam ak njabootam ñi ngi nii, ñoom ñëpp la yebal. Ca bëccëg ba léegi ñi ngi fi ànd ak ñun liggéey bi, mu ñor ko lool. Moom itam ay taalibeem ñëpp a ngi fi, ak njabootu boppam ñëpp a ngi fi. Moom ci jëmi boppam sax bëggoon naa teew, ngànta ko téye rek xëy na. Ginnaaw bu nuyoo bi jàllee nag, yéen sama mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, te di leen xamal ne kàddu yi du mën a gudd tey. Kàddu sant rekk lay doon. Sant leen rek ba ca kanamu Sëñ Tuubaa. Waaw, amuñ seenug fay, Sëñ Tuubaa rek moo am seenug fay yéen. Ndax bis bi bisub sëriñ bi la, dañ ko woote ngir jëmmi Sëñ Tuubaa rek, doonuñ ci dara. Ngeen ñëw wuy si ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Bu ngeen ñëwee fekk fi sëriñ bi rek, tàmbulee ci sëñ bi yem ci sëñ bi. Bis bi daray àddina du ci dugg. Ngeen ñëw, pas-pas boobu ngeen fi indi, pas boobu ngeen fiy fekk. Kon ñu gën a santaat Sëñ Tuubaa bu baax a baax a baax. Ren de bi may ñëw, damaa jaar ca barabu sëriñ bi, ma ne ko maa ngi dem ci bis bi, araf wu ñu fi jàng fii ba booba lépp, man sama jëmmi bopp, tiyaaba ju ma ci sun boroom war a bindal, jëlaat naa lépp jox la ko addiya. Dem ba weesu kër Sëñ Tuubaa gi daal dëppaat, sama xel yedd ma. Ma ne ak mbooleem taalibe yi fay nekk yi woon ca war a am, man jël naa responsabilité, joxal naa leen ko addiya, ndax damaa xam ne duñ ko bañ. Waaw, sama bopp rek laa joxee loon nag, waaye ba ma demee ba ci biti, sama bopp yedd ma, ma ne taalibe yi seen pas-pas, xam naa ne ni ma joxee addiya sëñ bi, li ma fay war a amee, ñoom it pas-pas boobu lan am, naa leen ko joxeel kon. Waaw kay, ma demaat ne ko luñ fa jàng rek, tiyaaba ji bu ko suñ boroom nangoo ba noppi ba jox la ko addiyee yow, tiyaaba joojee mu ñu ca bindal, ñun ñëpp maasa nañ jébbalaat la ko addiyee. Kon bis bi kenn du ci dara, kennal Sëñ Tuubaa gi ni wax du wax kese, dañ koy jëf ci biir bis bi. Kennal Sëñ Tuubaa la. Sëriñ Tuubaa suñ boroom moo ko njëkk a kennal. Mbindeef yi bari lool. Fi ma koy tàmbalee mooy sëriñ bi daa mos a wax ku uusu ko tasxiin yi nu ngeen koy firee. Ñu wax ko ba noppi, mu ne déedéet, suñ boroom li mu njëkk sàkk mooy bahrul anwaar. Bi mu noppee dafa fab lawhul mahfuus sëpp ko ci. Bahrul anwaar ak géej la, ñeenti toq rek moo ca toq ci lawhu bi. Mbooleem looy gis rek ci la ko suñ boroom sàkk ci ñeent yooyu. Waaye mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yow xajoo ci ñeent yii, taxaweel nee, daal koy beral yëfi boppam, ne ko nag yow aco sëggal ci bahrul anwaar. Kon mu sëgg naan ca ndox ma, ba mu siggee mu mel ne ëpp puso boo dugal ci géej rek seppiwaat ko. Mu ne gees ne Sëñ Tuubaa sëggal nga naan, mu sëgg dëtam géej gi ba mu jeex tàkk, mu sëggi. Nga xam ñun ci biir tànn yonente bi moo tax Sëñ Tuubaa gën ñëpp. Suñ boroom nag ber ko ne nasaani minal wara baaxil xadim xallamahum bi annani abdul xadim. Da koo seppi ci mbindeef yi tege ko nee. Mu ne nag xamal na mbindeef yépp ne nag man maay ahmadul, man maay abdul xadim. Kon bu leen sonn, ñëpp danañ ko xami. Ginnaaw suñ borom jublu na leen koo xamal rek, danañ xami kan mooy Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa du moroomam kenn, amul ndendandoo. Ku ñuy tudd di tudd sëriñ bi, ñu ngi lay indil fitna rek. Ndax bu fekkee ku faatu la, dañu yokk, dañ koy mbugal foofa rek, dañ koy duma dongo. Sëñ Tuubaa amul moroom de, kenn la, jërul nës nësal. Ku nanguwut fii da nga nangu fële. Kuñ teg ci bàmmeel da nga xam ne Sëñ Tuubaa amul moroom. Waaw, karamanillahu bi ma lam yakuni wala yakunu li siwaaya bikuni. Suñ boroom teral na ko teraanga joo xam ne mësee su koo gis ci kenn ku dul moom, te dee su ko gis ci keneen ci àddina. Ixtasanillahu bi ma lam yakuni wala yakunu li siwaaya bikuni.
Suñ boroom jagleel na ma loo xam ne mësu koo jagleel kenn ci àddina te dootu ko jagleel keneen ci àddina ba àddina di tukki. Wala yahab fil xatti maa lam yakuni wala yakunu li si waaye bi ku ni na nga ma may ci samay mbind muy samay xasida lu kenn mësta am ba àddina di tukki te kenn dootu ko am. Te loolu ñaan gu nangu la gu tege nee. Dafa rabbi al ayna wa dabar li xayri durri wa mubaar si xabar. Suñ borom da ko jañal iblis ak ay gaayam lor jëm faneen fudut ci sëriñ bi. Waaye ku léew toog moom rek wa mu baari si xabar ñu suul ko rek. Ku léew toog Sëriñ Tuubaa ñu suul rek, Sëriñ Tuubaa ko wax. Léegi Yàlla xam na ne man damay am naqaru xol sax, du ma bëgg a wax, ndax su ma waxee xëy na mën naa waxee noo xam ne ku nekk ak na nga ko gisee. Ku ne ñu koy tudd di tudd sëriñ bi, te boo waxee ñu ne murid yi dañuy farfarloo, dañu ne te ñoom li leen neex lépp ñu ngi koy wax. Waaye yoral sam xel nga xool lii Sëriñ Tuubaa am ci wàllu saaxir, ñu jël xasida yi rek, kaneen ku ko amoon da nga ko téye ak sa fukki loxo. Kon téye leen ci xasida yi Sëriñ Tuubaa yi te topp njabootuk Sëriñ Tuubaa gii, te nangoo liggéey, tey joxe addiya, tey fonk seeni waajur, tey diglu ndigal, tey bàyyi tere. Lii maa ngi koy tàmbale ci saa bopp di ko wàcce ci mboolem ñépp. Sëriñ Tuubaa lii mu am kenn mayu ko ko, suñu boroom da ko doon jaay mu jënd ko. Ba mu ko jëndee ba noppi nag ak njëg moom ñaar da ko bokk, genn rekk lay doon te mooma. Irham jami alwara la wax. Kon Sëriñ Tuubaa ñépp la yéene jàmm, ndax ñépp la ñaanal. Waaye nag xuuse gi gis naa ne awma kàddu de, waxuma ci turu kenn nit, sama turu bopp laa wax man, ci sama pas-pasu bopp. Ñii jug di wax ci mbirum sëriñ bi, wax ju ñàkk teggin, lu leen neex ñu di ko wax. Ba jamono yële ci ginnaaw am na ci ñoo xamante ni woo nañ ma téléphone ne ma dañ leen woo tribunal. Yaakaar naa dañoo dàqaat lañ leen woowe woon ba ci weer wi lay war a doon. Te ku wax ci Sëriñ Tuubaa wax ci wax ju safaanu, gone ya saaga ko, ñu joteeg moom ca saaga ya la enregistré dem yóbbu ko, ñu di leen ca topp di leen ci fitnaal. Waaye li ma leen di dénk mooy doyloo leen Sëriñ Tuubaa rek te bàyyee ko seen bopp. Lu leen waaye jéemal suba ba ngoon ci boppam dong lay këpp, mujj gu ñaaw dong la koy jural. Sëriñ Tuubaa amul moroom. Sëriñ Seex Baara Matale sànq bi mu ñëwee ci bëccëg dañuy waxtaan, mu ne ma dama wax naa leen ne leen miir bii ñuy wërale fii bu noppee ñu bind ci isaa sakartu saalikal mabita. Ma ne ko ca loolu de mbirum Sëriñ Tuubaa dëgg la, ndax fi ne bis bi am na ñoo xam dañ naan la sëñ bi teen koo toxal Tuubaa, teen ko def nangam, waaye dañoo xamul rek li ma ci jublu. Ndakaaru saa su ma fi tegee sama tànk rek sama xel day dem ci fitna ji fi sëñ bi amoon. Waaw, mu doon loo xam ne natt bu ne ñu teg ko ko, te ko natt yu diis a diis a diis a diis, mu muñ ko ngir lan? Lu mu bëgg ci boroomam di ko sàkku ngir ñan? Ñun taalibe yi. Kon luñ jàpp Sëñ Tuubaa doyut. Fi ne ñu bari dañoo jàpp ne Ndakaaru lañ ko tàmbalee fitnaal, Ndar lañ ko tàmbalee fitnaal, di ko teg ay mettital. Néeg bii ku ne xam na ni mu demee woon, bañ ko fay dugal dañ koy puus muy xotti yaram wi, di xotti yaram wi, ñu koy puus. Néeg bi amuk sa xet goo xam ne kenn mënu koo dékku. Amu dugg rek ngir ndigalul boroomam la. Bi mu ne tegg ab tànkam, ràbb gi bënn baaraam bi. Waaw, mu ne tekk suñu borom ne ko ba ma ko xàmmee ak ñaar rakka ya nga julli woon ca Ndar de. Mu ànd ak jom ga ak mat gi, ne tekk julli julli gu yàgg a yàgg. Sëñ Tuubaa lim am da koo jënd de. Ñu xuus Booba la lépp mat, néeg ba ku ne fekk na ko fi. Ba koo génn mu ne leen dem leen toog, ndigalul saa borom la. Soxna Jaara fekk ko ci biir néeg ba, mu ne leen ndigalul sama borom la. Ba bët set jot, baax na. Ñu daal di jàll ci géej gi. Géej gi ñëw juróom-ñaari weer, juróom-ñaari at ak ay weer man na sëkk. Topal seen nga juróom-ñaari at yi, déglu leen ma rek, li may wax danaa ko wax. Gis nga diir boobu bari na ci loo xam ne deesu la ko nettali sax. Wallaahi duma ko wax, jërul ngeen ci, duma ko wax, damay junj rek. Waaw, dégg nga, nga xam ne tubaab bi ñu door a dem, sëñ bi tumuraanke gone def na ko. Am na bis boo xam day taw, mu wéet lool, mu jekki-jekki. Waaw, maa ngi jégalu tuuti, baax na. Waaw, bi mu demee ba taw yu bare, mu wéet lool, amul néeg bu mu dugg sax. Mu am benn pantre bu mu dugg boo xam ne aw waañ la, ba faa seelu ñu génne ko keroog. Mu dikk taxaw ci taatu garab, mbind yi mu yoroon mu bañ mu tooy, mu teg ko ci dënnam, tafu ci taatu garab gi, fala taxaw ba bët set. Loolu ngir lan? Ñun taalibe Sëñ Tuubaa rek dañu fàggul. Am na ci bis boo xam ne moo ne ci aw waañ la dugg, ñaan boroom ne ko ndax mën naa fee taxaw, ñu may ko mu taxaw fa ngir bañ ay téereem tooy rek. Waaw, loolu lépp ngir lan? Ngir ñun moo taxoon. Kon ñun delloo wuñ njukkal Sëñ Tuubaa, luñ def lu dul delloo njukkal Sëñ Tuubaa war nañ Sëñ Tuubaa. Bu ñu waxantee dëgg, nañ gën a doon dëgg dëgg taalibe. Ba fii may wax ak yow, ba barab bañ yóbbu woon sëñ bi, kuñ fa yóbbu woon nga des fa. Ay xeeti yoo xam ne tooke la am, comme dal ci sa yaram, bu la màttee. Dem na ba sëñ bi ñibbi si ba nekk njaareem, fi ko yooyu doon màtt, bën bën yi da nga koy gis, ndax yooyu day am lu ñu bàyyi ci sa yaram, mu def tooke ci yaramam. Te daa bokk ci jaayante yi suñu boroom doo ko wax, doo ko faxas, doo wokkutu. Mu muñ ko ngir lan? Yooyu dañ ko daan sam ba doo gis yaram wi. Ay xeeti dig yoo xam ne kuñ jam moo raw jaan màtt la, ñu ko daan bàyyi muy jàll, te du ñemee sëqët nag, ndax daa am lu muy wut ci boroomam. Ndax laata muy dugg rek daa am ay sart. Dem na ba diggante boo xam ne néeg biñ ko dugal, ñoom tubaab yi ñoo fa nekk, seen lal yooyu di tegaloo, ñu jox ko ci benn lal, bokk ko ak moom, bëgg lu ko naqare lool. Suñ jëlee seeni cigarette di ko tux, di ko ko xër ngir bëgg mu am naqar, te du leen sañ a tere li ñuy def. Buñ duggee foofu sax dañ koy tëpp, ndax yeneen ci des dees ko tudd. Àgg nañ ci sax def ay tool yi sardin di korose law ngir bëgg lu ko naqari. Waaye booba dañoo xamul ne daa fekk muy lu ko boroomam digal. Kon yéen taalibe yii bëgg ngeen Sëñ Tuubaa lool, waaye luñ ko bëgg doyut, ndax kenn ku ci nekk li la Sëñ Tuubaa defal, sa ndey mënalu la ko, sa baay mënalu la ko. Bu la ko sa ndey mënaloon wala sa baay mënal la ko, Sëñ Tuubaa du la gis. Mënalu leen ko, Sëñ Tuubaa dong leen ko mënal. Te ñun Sëñ Tuubaa dañ koo gëm, jébbal ko suñ bopp ci lépp, amuñ lenn lu ñu xool. Buñ faatoon mu yóbbu ñu sawara sax bëgg nan, ndax bu boobaa dañu xam ne moo nu fa yóbbu de. Waaw, waaye moo tax nañ sax ci lim ñu digal, sax ci lim lépp lu ñu tere ñu wattandiku ko, te jàpp xasiday Sëñ Tuubaa yii, tey wattandiku tere yi. Moom laay dénk saa bopp, di ko dénk ñépp. Na ngeen ma jéggal kàddu yi, li ma bëgg a wax mënuma ko wax. Kàddu yi mu gudd mu gàtt, kàddu sant leen rek laa jubloo wax. Waaw, dama leen a jubloo sant rek, mënuma leen a sant sax, sant gi sax jëru ko, ndax Sëñ Tuubaa rek ngeen di wut di.
Te moom ngeen fi am bis bii, waat naa ko ci Sëñ Tuubaa, ku fi taxaw Sëñ Tuubaa dañ la jéggal, suñ borom dañ la jéggal say bàkkaar. Dama ko jaayante loolu moom, dama ko ñaan. Waaw, njéggalu suñ borom dong la ni wut. Waaw, ci ak cant la. Gis nga fa ma ko teg, dañoo yendoo jàng alxuraan ji, di yendoo jàng xasida yi. Benn xasida buñ ko jàngee képp fépp, jataay booba defar na àddina, defar alaaxira. Jataay boobee ku fa toog ñu jéggal la say bàkkaar. Nañ ko wax mu leer. Kon nañ delloo njukkal Sëñ Tuubaa. Ñi ngi war Sëñ Tuubaa de, te bis buñ demee yowmal xiyaam, wallaahi asim, ba jàkkaarloog sëñ bi, man na noo am kersa de, ndax sëñ bi lim ñu dig moom dana ko def. Nañ yam fi mu ñu yamloo, nañ yam fi mu ñu yamloo te sax ci lim ñu digal. Loolu rekk mooy lépp. Ñun nag fii ak ñi ngi dund, liggéeyal Sëñ Tuubaa rekk lañ fas yéene def, jaayante ko. Xooluñ ci kenn kuñ ci àndal, donte ñun dong ñooy dem sax ci loolu, danañ ci dem ba jeex tàkk. Ñun xoolun wéet, xoolun wéetaliku, Sëñ Tuubaa rekk laay xool. Waaye dañ koy ànd ak yéen rek. Waaw, dañ koy ànd ak yéen rek. Waaw, dañ koy ànd ak yéen, ndax damaa jàpp ne bisu xasida bi yéene la rek ak lu Sëñ Tuubaa bëgg, bëgguk sëriñ bi la de. Man doonuma ci dara, keneen nit du ci dara, du ma nangu ko ci rax lu doonul sëriñ bi. Sëñ Tuubaa kese lañ fiy dund. At mu ne nii rek lay demee, Sëñ Tuubaa rek, tàmbalee ci sëñ bi yem ci sëriñ bi. Waaw, suñ yoon nekkul ci leneen. Ni ngeen ma jégal kàddu yi, bu ma xuusee damay wax lu ëpp. Waaw, jégal leen ma. Fii ak maa ngi jàkkaarloog yéen damay bëgg rek. Waaw, ndax jëmm yu murite rek, jëmm yu murite rek laa gis. Su ma génnee bala maa àgg kër ga namaat leen. Waaw, maa ngi leen di bàyyi xel bu baax a baax. Képp koo xam ne Sëñ Tuubaa rek ngay dund, man jàpp naa la bu baax a baax, te maa ngi lay ñaanal lépp lu ma seen borom di defal rek na la ca sédd. Waaye kuy tudd sëñ bi du tudd keneen nag, jotewuma ak yow dara man. Te bu ma xamee saw tur, xam gi ma xam saw tur laay ñaan man mu deñ samam xel man. Waaw, jotewuma ak yow dara man, Sëñ Tuubaa rek. Lu Sëñ Tuubaa am daal baax na, lu mu amut soxla wu ma man. Waaw, sama yoon nekkul ci leneen de, noonu rek la. Liggéey bii ñuy ànd nag, bu leen ko xeeb de. Wallaahi asim, ku ci faatu bañ yor la ci bàmmeel, da nga xam ne teew ci bisub xasida ba bajant so la neen ngi ci. Waaye ba booba ci leen koy xame. Lu ñu ci nekkal, bu ñu neexoon ñu toog suñu néeg di jàng xasida yi. Waaw, nii la ko Sëñ Tuubaa bëggee. Waaw, nii rek la. Gannaaw bi loolu jàllee, ma am lenn lu may yëg la rek. Dafa am fédération boo xam ne taxawal naa ko, tuddee ko soppee xasida yi. Ñëpp a ngi ci biir. Sëñ Aliou Ndiaye maraaxib ca Tëngéej moo nekk ci bopp bi. Danañ ci gën a amu yaatal ci ku ci jokkoo ak moom ginnaaw bu bis bi jàllee. Loolu lañ ne woon nañ ko leeral rek, ñëpp yóbbaale ko. Ñu ngi tuubal sëriñ bi, bu fekkee am na kàddu gun wax guñ wërta wax, ñu ngi koy tuub bu baax a baax. Di sant njabootu Sëñ Tuubaa gépp. Sëñ Cheikh Abi tamit ñu ngi koy beral ak cantuk boppam. Ma leeral leen ne diiru bañ sosee bis bi ba léegi, bis bu ne bu desee ay fan dana jóge Touba ñëw Ndakaaru. Ngànta koy téye ba tax du mën a ñëw ci baas bi, waaye day nekk Ndakaaru ay fan, bu bis bi jàllee ba ci suba sa mu ñibbiwaat Touba, ngir xam ne bis bi dara génn ci sëriñ bi. Jërë ngeen jëf. Liggéeyu këru xasida gi tamit, la ma leen waxoon laa leen waxaat rek. Bu ñu neexoon ñu wuti ay financement, xam nañ yoon wi, am nañ connaissance bi, xam nañ bunt yi ñu jaar, waaye maa lànk, defuma ko. Juróom juróom yi ngeen di dajale ak fukk fukk yi laa soxla, mooy defar kër gi. Juróom juróom yi ak fukk yi bu leen ko xeeb, lu ñu am def ca rek, lu waay joxe ñu def ca ba ba muy àgg. Noonu rek la. Saa bu sëñ bi ne tey lay àgg rek, mu àgg tey. Waaw, maa ngi ciy soññ ñëpp nag, te tàmbalee ko ci saa bopp. Lu ci waaye mën nga jàpp ko te ànd ko ak waa ahlu Sindidi. Seenub liggéey la, du sama alal. Ku fi nekkal Sëñ Tuubaa yaa ko moom.
Danaa leeral tuuti tey. Ay at ci ginnaaw, bëgguma cee woon a wax sax ndax day nuru dara. Sëriñ Saalihu Mbàkke xiirtaloon nu ci ñuy gëstu ci sëriñ bi, ci jeexiti sëriñ bi. Bari na barab yu ma dem yoo xam ne moo ma fa yabal, bañ jot cee dajale lu baree baree bare. Loola ma xool xalaat ne lii man du sama alal, alali Sëriñ Tuubaa la. Boo ko dencee ëllëg fan lay mujj? Ma xalaat ci ab diir, ma ne bagaas yi alali Sëriñ Tuubaa laa ko def, foofa rek laa ci yem. Ginnaaw bi ñu demee ba këru xasida gi dikkal ñu nag, ñu xalaat ne foofaay barabam, ñu def ko fa muy musée, ñun ñëpp ñu bokk ci yem. Ndax sëriñ bi dama koo dénk rek waaye moom ma ko. Comme niñ ko waxee woon rek, day am barabu jànkaay alxuraan, am barab bu ñuy tàggate ci xasida yi, barab bu ñu ko fay mokkale, di ko fa binde, di ko fa topp, di ko fa móol, di fa jàngale sax njàngoom mag ñi. Loolu mooy barab ba. Ba noppee sama yoon nekku ci, seen alala, alala Sëñ Tuubaa la, yéen a ma ca gën a yey. Jaageen jëf, na ngeen ma jégal kàddu yi. Bu ñu fi toogoon ba maa ngi beral loxo waa presse bi nag, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Gis nañ liggéey bi, ànd gi ngeen ko ànd ak ñun, bàyyi seen yitte yépp. Bu ñu tuddee Lamp Fall, mel ne tudd nañ Touba TV ak télévision yi ci des, RTS ak yépp, ak mboolem télé yi ci des, ñëpp tudd nañ leen. Nuyoo boobu dañ koy jël teg ko ci waxal waa Lamp Fall. Ñoom bi ñu jàppee bis bi, dañu xam ne bisub Sëñ Tuubaa la, xaaruñu de, dañ ne lépp ci sëñ bi rekk la, daal koy tàmbale. Kon yóbbaale na ñëpp.
Wax ji kat ci ñaari kii rek lañ ko fas yéene jëme. Mooy lii mu ma def loo de, moom moo ko man, moo ko man. Du sama doxinu àdduna. Xawma yii de, wax dëgg Yàlla, ndax maa ngi sama juróom lu tegal te yaakaar naa ñu bare bare gisuñu ma, xamuñu ma sax. Waaye nag moom moo ma ko jaral rek, ak yitteem ji ma am ci man ak cofeel, loolu moo tax ma ñëw. Te bu ma fi jógee damay delluwaat, waaye wax dëgg Yàlla lii lu ma wax. Sëñ Abdou Lahad, dégg nañ waxtaan wi bu baax. Bon nag lan luñ ci mën a teggati xamuñu ko, ndax digal nga leen, buñ dee dégg wax nga leen ngeen war a wax ci lépp te nga delloo ko ci sëñ bi. Bon nag topp rek moo ci des. Yàlla leen sunu borom may dégg wu rafet ak nangoo topp. Loolu rek laa ci am lu may wax. Yaa tax ñu ñëw fi di xawma ko, wax dëgg Yàlla mosuma bari bari lu may def lii, waaye nag jaral nga ma ko ndax yitte ju rëy ak nu ma la li ngay xeeñtu ci sëñ bi, foo yaakaar ne dara nga ca rek, lu xëy na loolu la. Waaye nag Yàlla, li nga yaakaar ci sëñ bi, Yàlla bu mu tas. Ñi nga ànd ak mbooloo mi nga àndal itam, ñi ngeen yaakaar ko itam, Yàlla bu mu tas, Yàlla nañ gis liñ bëgg ci sëriñ bi. Surtout Cheikh Ahmadou Bamba di surtout Cheikh Abdou Lahad ne damay taxawu xasaayid yi moom, loo ci mën a defit du doon kiimaan. War nag góorgóorlu bu baax rek, Yàlla leen suñu borom boole taxaw. Waaw, sant nañ bu baax a baax di ci waxtaan bi dégg nañ ko nag, li nga wax ak nit ñi moom Yàlla nañ ko dégg, ndax Yàlla ñu fi dajale nag. War nag seen sa wax lu jeex war naa jeexital ci ñoom. Waaw, fàttali nag koo xam ne bu ñu ko tuddee nag, tudd Sëñ Murtada nag, wax ñaari baatam yooyu wàññiwul dara ci mbooloo mi. Fàttali leen rek lam doon wax baatam ya, góorgóorlu ci ndigali sunu borom yi, ndax ak wattandiku ci topp ndigal yi ak wattandiku tere yi rek, ndax dara andiwuñu ci àdduna nag lu dul ngir ñu jaamu Yàlla. Maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun, loolu la Yàlla wax, te gannaaw ba loolu rek moo ñu fi indi. Bon nag fu ñu dajee itam war nañ ci bàyyi xel. Waaw, te mboolem ñi ñu fi jiitu itam, koo ci gis du nopp lu guddi, du nopp lu bëccëg ngir ragal Yàlla. Bon nag bu ñu ñameloo Yàlla, Yàlla day gannaaw ba kenn ko dana wéet ak yow kat, bàyyi ci xel baax na lool. Waaw, te fii amut solo de, fii dafa ñàkk solo lool. Bon nag Yàlla na Yàlla defal dégg topp rek. Yaa ngi tooñ nga ma nag dafa.
Kon na ñëpp tàllal loxo, sëriñ bi def ñaan. Amiin, amiin, allahumma amiin, amiin Mbàkke, amiin, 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 amiin ci barkeb Borom Tuubaa.